Ca ñeen ñi baaxoo di seetaan TMS TV, tey ñu ngi leen di ñëwaatal ci li ngeen xam ne moom mooy grand reportage. Grand reportage nag, boo ko gisee ci kër gi, mooy ñi nga xam ne patient yi dugg ci kër gi ngay ñëw di waxtaan ak ñoom la moo nekkoon seen tànk ci kër gi. Ñi nga xam ne dañ fi ñëw pour jënd garab, ñi nga xam ne dañuy ñëw pour consultation ak seen yeneen yeneen i soxla. Kon looloo waral nag ma daal di ànd ak ñoom rek di leen dékk li nga xam ne mooy sama micro pour daal di waxtaan ak ñoom. Ma ànd ak Youssou rek, sama doom ji ndar-ndar bi ci caméra bi, nga xam ne da koy zoom ba mu baax. Kon nag ñu daal di dugg, daal di xool ñi nga xam ne ñoom ñooy patient yi. Macha Allah, comme ni mu leen ko waxee, ñu ngi ci clinique Thierno Moule Sow, toujours ci grand reportage, daal di dugg waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy askan bi. Macha Allah, maa ngi fi tasanteeg benn xale bu baax, sama benn doom sax laay wax. Macha Allah, soxna si, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax, di laaj lan moo fi nekkoon tànk yi, fan nga jóge?
Maa ngi lay delloo ziar, di leen ñaanal jàmm ak xéewal. Dama fee ñëw, c'est la première fois mu ñëw fii. Dama man kese maa ñëw. Maa ngi jóge ba Thiès. Waaw, maa ngi tudd Seynabou, sant Diagne. Tànki lan moom fi nekkoon sama tànk, ma seetaan vidéo Thierno Moule Sow, ma sentir ci sama bopp, moo tax ma ñëw fii pour seet sama bopp.
Sentir sa bopp comme li ngi Thierno di faj, da nga ci yëg sa bopp ne am na lu la dal daal, wàllum jinne ak rab?
Non, sant am na lu may yëg ci sama yaram su ma koy seetaan, damay am lu may sant, damay kontaan.
Da ngay bëgg daal booy seetaan Thierno Moule.
Damay bu tëwee
Man mii ba ma bëgg nii.
Damay kontaan, Yàlla xam na ko, ndax Yàlla may na ko, man gëm naa ko.
Gëm nga Thierno Moule Sow, gis nga liggéeyam bu baax, nga nangul ko.
Bu baax sax, suñu waa kër sax dañ ciy kontaan, sama xale rakki ndaw yi dañ koy woyal sax naan Moule Moule. Waaw.
Macha Allah. Kon yow lan nga yëg ci yaram bi? Da ngay daanu wala da ngay am jafe-jafe? Yaa ngi sëy wala sëyuloo, ak tur beeg sant?
Sëyu ma nag, sëyaguma, mais du ma daanu, mais dama am lu may yëg liy dox ci sama yaram.
Liy dox ci sa yaram.
Waaw.
Nga seetaan vidéo Alaaji Thierno Moule, nga ne kon li may gis ci vidéo yi liy dox kon rab la.
Waaw, man sant naa rab wala muy jinne rek.
Wala jinne rab mooy jinne, benn la rek.
Benn la, waaw, benn la, mais loolu.
Macha Allah, ba tax na nga daal di jóge Thiès.
Ñëw ba fii Waaw, bien sûr.
def consultation. Macha Allah, kon nag leer na, boo dugg see rek jóge ba Thiès ñëw def consultation, boo duggee nag Alaaji Thierno Moule rek daal di jëflanteeg yow ci baatin comme ni mu koy defee. Macha Allah, toujours ñu ngi ci clinique La Solution, daal di ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñooy patient yi ñëw ci kër gi. Tax na ma daal di lay nuyu soxna si, di la ziar bu baax, di la laaj ak tur ak tur beeg sant bi ak fan nga jóge.
Fay naa la Ngoone, delloo naa la ziar gi. Maa ngi tudd Sadio Traoré, dëkk Mbour.
Mbour nga jóge.
Waaw. Dama ñëw nag pour jënd si garab bi. Waaw.
Kon Mbour nga jógee pour jënd, ban garab nga ñëw ci jënd ci produit Moule?
Suur bi laa ñëw jënd si.
Ah, suur bi.
Waaw, parce que bii mooy sama troisième fois. Heure bii daaw ci août bi laa fi ñëwoon doon consulter sama doom. Mu wax li ci nekk yëpp. Bon, léegi boobu wax na ma li may war a indi, waaye xam nga rek gars yi suñ la narta jàppale, voilà, Loolu la nag.
fulaale ko ba mu jeex.
Léegi nag may seetaan ci YouTube bi, di seetaan di seetaan, ma génn gis ci benn solution daal. Ne ko amul moyen mën ngaa jënd si garab yi, mel na ni daal faju nga ci.
Ko waxee daal di jàppale ñi nga xam ne amuñu moyen pour faju. Léegi nga ñëwoon nag pour jënd li nga xam ne mooy cuuraay.
Waaw, léegi nag ci koor gi, si Laylatul xaddar bi mu paasee noonu, ci laa ñëw jënd suur bi ak liquide bi ñuy sangoo. Voilà.
Ak suuru bi. Kon yow moom léegi lan ngay ñuy mën a wax ci liquide vite fait ak suuru bi?
Baax, macha Allah.
Ci yaram bi?
Macha Allah. Lépp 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 la fa feeñ.
T-shirt suñuy produit.
T-shirt yi aussi jënd naa ci. Waaw, jënd naa ci ñetti t-shirt. Benn bi sama yaay, sama doom ak man. Waaye man moom dañ koo bokk ak man.
Dañu bokk ak yow lépp.
Dañ koo bokk
Yow moom mën nga ñu commentaire bu baax ci produit Moulé, nan nga gisee bi nga utiliser garabu Thierno yi ak avant?
Man surtout sama doom. Waaw, surtout sama doom day jàng. Waaye bi muy jàng, wax dëgg Yàlla, su lu mu jàng nii ci kër ga, su demee école du ci xam dara, da koy réer, da koy réer. Lu mu jàng fàtte ko, lu mu jàng fàtte ko, ak gént yi soxor yi, ci soxor yeeg yooyu daal. Te xale la, mooy sama taaw, demagul fenn. Léegi ma ne xaaral ma dimbale ko ci, mais wax dëgg Yàlla mi ngi ciy gis boppam, mi ngi ciy gis boppam. Renforcer.
Kon jaaraama Thierno Moule Sow, looy wax sama waa ji?
Ah, xanaa kontaan si moom, di ko ñaanal. Waaw, di ko ñaanal. Renforcer waat.
Kenn du volcan ak vite fait.
Kenn du moom. Merci.
Macha Allah, chaque jour ñu ngi ci grand reportage, ma daal di ñëw jàkkaarloog sama tata bu baax bii. Macha Allah, n'est-ce pas du démb nga fi nekkoon ah?
Démb nga fi nekkoon ba tey gis nañ grand report bi sëriñ bi di dugg si, macha Allah, nga yëkkati ay kaddu yu am solo. Kon yow tamit tata, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax, di la laaj tur beeg sant bi ak fan nga jógee.
Man Ndeye Ami Mbaye laa tudd, jóge Yoof. Waaw, bisimilah rahmaani rahiim, auzu billaahi mina seytaani rajim. Barkeb Seexul Xaddim, barkeb Seexul Xaddim, barkeb Seexul Xaddim, suñu yaakaar tey ak ëllëg. Dañ fee ñëw tey pour indi suñu doom ji. Démb lañ fi ñëw. Waa sama rakk doomam moo feebar, ma indi ko fi. Waaw.
Kon moom ngeen indi woon fii Thierno Moule. Kon moom ban genre feebar la feebar?
Waaw, dafay daanu rek di jooy di yuux waa.
Ñu yaakaar ne rab moo ko jàpp.
Xamuñ lu ko jàpp, dañoo xëy rek mu dem. Bi mu demee après ñu for ko, bi ñu ko foree, ñu ngi ko foree Kër Massar. Waa dem yoonam, ñu gisee ko Kër Massar. Bi ñu ko indilee nag, ah, mu yuuxu rek di daanu. Ah, ñu jaaxle nag, ñu ne leen ko indi fii rek. Waa.
Mujj mës ngeen ko yóbbu feneen pour mu fajoog yooyu? C'est la première fois.
Kimtaane Yàlla dikk, ñu nangul ko Yàlla. Ah, ñu dégg ne nag moom day faj. Ah, ñu ñëw fi rek di ñaan Yàlla mu bàyyi ko.
Amiin, amiin waay.
Fee ñëw.
Amiin waa, loolu rafet na maman, comme ni mu ko waxee rek. Ndeysaan, moo nekk ne nga nekk ku baax, macha Allah. Gis nañ la démb yow tamit bi Alaaji Thierno di dugg si nga yëkkate.
Vidéo am nag, wax dëgg Yàlla, dama ko daan seetaan. Boobu damaa nekkoon Njaasaan di jaay, jekki-jekki dindi sama portable rek gis ko ci nag. Mbir mi jaaxal ma ak ni muy faje ak ni ma gisee muy waxi jinne yi, buñ leen tuubarul tegal leen fii di ngeen toppaat nit. Te man dara luy sonal nit bëgguma ko. Dëgg Yàlla, mu intéressé ma, ma ne kii mi ngi gis ko muy dindi, muy dimbal nit ñi. Ah, moo ma intéressé. Tey bi ñu lii arrivé nag, ah, xam naa ci la ko Yàlla jaarale pour ma ñëw fii. Ah, ñu ngi wàkkiru ci Yàlla, ci barke Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ci barke Seexul Xaddim. Ah, ñëw ba xam Yàlla nañu Yàlla jàppale ba wéram jaar ci loxoom ci kàttanu Yàlla.
Thierno Moule Sow, xam gëm nga li muy def bu baax.
Gëm naa ko bu wér, gëm naa ko, gëm kaa tax ma ñëw fii, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah. Kon nag xam naa boo duggee ba dagg ticket rek, boo jàkkaarloog sëriñ bi, yaakaar naa lii doy dina doy, macha Allah. Amiin, amiin waay, amiin. Macha Allah. Kon toujours ñu ngi ci li nga xam ne moom mooy grand reportage. Ñu daal di ñëw tamit ci yaayu benn ndaw boo xam nga sëriñ bi li ñuy wax ci saa su ne, xale bu ñëwee wala nit ñëw yow kase day bëgg preuve, bëgg lu leer ci saa su ne, danaan la demal nga dem ànd ak say waajur wala ànd ak ki nga xam ne mën na la assister, parce que boo daanoo moomatoo sa bopp, moomatoo sa tànk, moomatoo sa dara. Kon nag li nga àndal muy jinne wala rab wala dëmm bi nga xam ne mooy nekk ci yow, moom mooy nekk. Ba tax na Yacine Fall, gis ngeen ko noonu, mu nekk taalibe, à chaque fois day ñëw ci kër gi, taalibe Alaaji Thierno, bëgg ko ci saa su ne. Ba lii ma sol nii tey moo ma ko may. Ba keroog mu ñëw fi indi fi ay bagage yu bari, sëriñ bi daal di koy renvoyer, delloo ko, parce que xam ne ne kii ànd ak ay sagoom, da ko xool ne kii tey nekkul, parce que kii moom kese lañ fiy gis. Ak à chaque fois demal nga woowi li nga xam ne moom mooy sa waajur, ndax jinne da koy def bu nekkee yow dalay tasaaraloo sa alal, di la mayeloo li nga xam ne moo gën a bëgg. Léegi nag bu génnee nag si ngay nekk, macha Allah. Ba tax na Yacine daal di ñëw tey ànd ak yaayam. Gis nañ fi léegi mu daanu fi daanu bu doy waar, macha Allah. Kon nag soxna si, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di la ne kon ko yaay yaayu Yacine, gis mu ànd ak moom ñëw fii, li nga jot a gis mu def fi ak tamit fan ngeen jóge ak affaire yi nan la koy def.
Maa ngi nuyoo bu baax, di leen sant bu baax a baax. Tey nag moom, tey daal, tey doy na waar daal, doy na waar, doy na waar. Ndax ñëwoon nañ fii keroog la ma daf ma ne ma yaay, ma damay dem di Thierno Moule, ndax ma kaa bëgg si sama xol, ma kaa bëgg si sama xol. Te léegi damay dem foofu, maa fay jaabante lu bari yoon. Léegi nag comme gisante naa moom ba ne ma fexeel nga ànd sa waajur, ma gën a am lu ma leer. Waaw, dinaa la xool nu ma lay jàppalee. Léegi nag mu woo ma, man maa ngi jóge ba Thiès, moom mi ngi Dakar fii Mbaaw. Léegi nag mu woo ma, ñu jëm fii mardi bële fa Thierno liggéey, mu ne samedi, samedi ñu ñëw comme démb ba tey di dimanche ba far di dal ci kawam. Léegi mu ne comme wax na loolu, léegi ma ne ko léegi nañu ànd, su ko fee wax na dëgg, ma ne ko wax na dëgg, Thierno dafa bëgg lu leer. Parce que man maa ko yàgg topp ba depuis bi mu nekkee unité 19, dama daan dem ba foofu. Dama daan dem foofu, waaw, unité 19, waaw.
Yow kese wala yaag moom?
Déedéet, rakkam.
Rakkam nga fa daan yóbbu?
Rakkam laa fa daan yóbbu.
Rakkam dafa feebaroon?
Dafa feebaroon.
Da daan daanu rek.
Waaw, da daan daanu comme.
Thierno faj na rakkam.
Jotuñoo nag kii si.
Déggoo ci prix.
Déggoo si foofu nag.
Waaw, léegi daf ma waxoon naa ko par téléphone.
Na nga woo ko téléphone.
Waaw, par téléphone, mais pour am ko téléphone.
Kon yow moom yaakaar naa ne doo gan kër Thierno Moule, ki nga xam ne tam mooy sa doom di fi ñëw di fréquenter comme li nga wax sànq.
Indi fii moo ma indi fii.
Li la indi woon 19 moo la indi fii.
Indiwaat fii, waaw. Te moom mii moo ma ne nañ dem. Su ko fee ñu xam ne kat sama waajur mi ngi fi, papaam na génn àdduna, mais man ak moom ñoo nekk daal. Loolu moo tax.
Kon lii mu def nii tey daanu ak yooyu, parce que nee nga daaw ko def, daraan toog di wax rek.
Waaw, daan toog di wax, day wax rek. Day wax rek, moo ko waxee mu ne ma damay jinne laay waxal, jinne laay waxal.
Parce que keroog kay ñoo leen fi dañoo di def di wax naan ay jinne yi indi fi benn ventilo ne da koy jox mboose mu Kaolack la ko indil, mu nekk loo xam ne man sax dama doon reetaan lu doy waar. Macha Allah, wax fi yu bari, xam nga laaji Thierno bëgg lu leer, indi lépp di maye, mu ne ko jëlal lépp ngeen delloo ko.
Nekk nag day dafa nekk nit kuy may depuis xaleelam. Day maye bu amee dara da ko yéene, lu mu am daf ko yéene nit yi. Waaw, lu mu am daf ko yéene doomu aadama yi daal. Moom ne dina satisfaire nit ñi sax moo gën mu satisfaire boppam. Kooku dama koy seede, du ma ko jur moo tax. Yéene ma lu ne, mais di yàqal na ko lu bari. Def na.
Da daan jàng, da doon liggéey wala da doon sëy?
Déedéet, dafa doon jàng, def na bac deux fois. Waaw, def na bac deux fois. Mi woon lycée Malick Sy bu Thiès.
Malick Sy bu Thiès.
Malick Sy bu Thiès, waaw, mu def fa bac deux fois. Amul nag, mu dugg ci sëy. Dugg ci sëy, divorcé. Am ñetti doom, divorcé. Comme feebaram bii rek moo tax waa ji kii ko daal.
Waa ji xam nga tamit ku wérul rek.
Noonu la daal la demee.
Noonu la demee. Kon nag macha Allah, mi ngi noonu, leer na. Mu nekk Yacine chaque jour di fi ñëw ci kër gi. Gis ngeen léegi boo ko xoolee sax nga xam ne nekkul ku baax bëgg Alaaji Thierno, bu toogee di wax da ngay xam ne kii dafa am cofeel ci moom, te nee na heure bu dugg see ci kër gi day sentir ne am na lu bari lu dañ ci moom.
Moo tax muy jaabante, loolu tax nee na muy jaabante nag, ndax lu bëri wàññeeku si moom, ndax pour bu koy faj nga xam ne du doon benn problème, fekk lu bëri dañ na, parce que nee na yu bëri day wàññeeku si moom bu ñëwee fii. Looloo waral nag jaabante bi ak bëgg Thierno rek te Yàlla rek a tax. Waaw, bëgg na Thierno trop moom te Yàlla rek a tax moom. Waaw, loo ma ni mu ne yaay Thierno Moule, Thierno Moule, Thierno Moule. Mooy quoi Thierno Moule, man xam naa ko bu baax a baax a baax. Ñu ngi jàppale nit ñi, ñu jàppale jaami Yàlla yi, mi ngi faj nit ñi. Wax dëgg Yàlla di def social, wax dëgg Yàlla ku mel ne moom fii gisuma ko fi. Waaw, xalif général gi nañ ko ko nangu rek te Yàlla rek a tax.
Mooy le xalif général des jinne, le roi sax médecine traditionnelle du monde, ki Yàlla dénk kun fayakunu jinne, mooy jàkkaarloog jinne yi ñuy daanu, moo leen xool ñuy vibrer ci bëtam yu tedd yooyu. Kon nag kenn du Thierno Moule Sow.
Nañ ko ko nangul, nañ ko ko nangul, ku ko nangul yaay sonn rek.
Ku nangul sa yar bi dalay dal.
Waaw kay, lu Yàlla def jaam mënu ca dara.
Macha Allah.
Nañu nangu rek.
Xarit bi Yacine kon nekkul rek, kon yaakaar naa ne tey du ñu mën a wax ak moom. Macha Allah, boo leen duggee consultation nag xam naa dina waxtaan ak ki nga xam ne moom mooy sëriñ bi, macha Allah. Waaw, macha Allah, toujours ñu ngi ci grand reportage. Ñu doon ñëw tamit daal di jàkkaarloog beneen ndaw bi nga xam ne dafa ñëw tamit moom it ci clinique bi. Soxna si, ñu ngi lay nuyu yow tamit, di la ziar, di la laaj tur bi ak sant bi ak leen fi nekkoon tànki, macha Allah, ndax man xam naa waaye askan bi, ndax yaa ngi bokk ci association Daaru Laay bu Sénégal, nga xam ne Alseyni Sylla moo ko jiite. Ñu gis la tey sa kër sëriñ, ñu doon laaj lan moo fi tànk yi.
Waaw Ngoné, maa ngi leen nuyu di ziara sëriñ bi bu baax a baax, di ziara soxna Mariama Camara ak la reine ak prince Moulé. Boo ma laajee nag ci sëriñ bi dinaa ci sawar, ndax sunu sëriñ la, macha Allah. Ñu ne nii sax ku jaboot ku ne sa xol tooy na, ndax li fi jot a xew jaboot yëpp.
8 ans jinne bi yóbbu ko bañ déverger ko.
Wallaahi de.
Mu tëdd ak 20 góor, mu nekk lu doy waar.
Loolu ku doy waar nag, ne ku si jaboot ku ne sa xol tooy na, ku wax ak ku waxul. Waaye nag sëñ bi moom kenn du moom. Kërëb gii ku fi ñëw lu leer rek, lu leer la, lu leer rek. Dañ ko war a ñaanal bu baax a baax a baax mu yàgg fi te wér. Sëñ bi kenn ku si nekk boo ñëwee këram da nga war a wax alhamdulilahi rabbi alamin, ndax ku fi ñëw sa aajo dina fajo. Baax na, tabe na, macha Allah. Boo ñëwee këram di nga lekk, di nga naan. Képp ku fi ñëw di nga lekk, di nga naan, sa aajo dina fajo. Ku yebu di ko ñaanal doomu soxna Mariama Camara boobu, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Loolu laa ci amoon.
Yow membre nga ci association bi, da nga ñëwoon tey pour ziyaare si.
Waaw, membre laa ci association bi, dama ñëwoon pour ziyaare, pour ñuy dolli rek, ndax dañoo am benn kii bu ñuy waajal.
Le 23.
Le 23, waaw.
C'est la reine.
Anniversaire la reine Prince Moulé, na ñëpp ñëw sargal ga, ah, Moom kontaan nañ daal, macha Allah. Loolu daal moo ñu fi indi daal, ziyaare si suñu sëriñ bu baax a baax.
Macha Allah, loolu kàddu yi am na solo, jërëjëf. Macha Allah, xam naa dañuy xoolaat keneen rek, su ko defee ñu daal di tàggoo. Macha Allah, ñu daal di ñëwaat tamit ci clinique bi, daal di jàkkaarloog toujours tamit soxna si. Soxna si, yow tamit ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay bu baax. Tur beeg sant bi ak fan nga jóge?
Waaw, man maa ngi tudd Kumba Kan. Waaw, maa ngi jógee Mbour. Ñu ñëw fii tey seesi Thierno Moulay parce que suñu doom dafa am lu ko dugg. Bi mu ko duggee, daf ne carrément yóbbu leen ma ci Thierno Moulay parce que.
Jinne bi ko dugg moo ne yóbbu leen ma ci Thierno.
Thierno Moulay, parce que sama famille yëpp ñu ngi fa, te xam naa ne moom rek moom mun a faj. Looloo waral suñuy tànk.
Dugg xale bi moom moo ne famille yëpp Thierno jàpp na leen.
Jàpp, waaw, mu ne ay famille yëpp ñu ngi fi. Waaw, loolu mooy suñuy tànk, moo tax barki démb ba léegi ñu tëj suñu kër ñëw.
3 jours ngeen fi def.
Waaw, bëgg a gis sëriñ bi, ah, mu dimbali ci suñu doom li ci nekk ci moom, ah, Yàlla def jaarale ko ci moom mu génn ko.
Day faral di daanu wala?
Non, moom daanoogul nag. Waaw, moom mais bu gisee démb ba tey, su gisee Thierno day làqatu comme.
Nangu ko gis daal.
Nangu ko xool, waaw, su ko gisee Thierno rek da ngay gis muy lox.
Mais avant lu mu ko doon def kër ga ak yooyu?
Waa kër ga moom da ko doon wax loo ne far force nañ ko indi fii. Waaw, far force nañ ko indi fii. Waaw, moom moo ne indi leen ma fii, bu leen ma yóbbu fenn, yóbbu leen ma ci Thierno. Loolu mooy suñuy tànk.
Loolu nag leer na, waxu jinne la. Jinne bu demee ba ne yóbbu leen ma kër Thierno Moule ndax samay mbokk ñi ngi fa, dañ fay téye samay mbokk. Kon nag yaakaar naa ne lu ne fàng kenn du ko jeex, ndax xam nga ne ay milliards de jinn yaakaar naa ne lay àndal. Kon nag mooy jàmbaaru l'islam, mooy jàpp jinne di leen tuubal, di leen dugal ci l'islam. Kon nag jaarama Thierno Moule Sow. Kon ko jinne bi moom moo sàkku ñu indi ko fii. Xam naa bu ñu duggee rek ba jàkkaarloog Alaaji Thierno, lépp dina leer incha Allah. Macha Allah, gis ngeen li ñu dugg daal di leen indil ci grand reportage, mu ay patients yi fi ñëw, yi ñëw di jënd si garab ak ñi nga xam ne dañoo jógee fu nekk ci àdduna bi di ñëw, ay Mbuur fu nekk li ñu jógee, yoo feneen ak feneen, ndax Alaaji Thierno li ko Yàlla may, macha Allah, gis ngeen ko ci feebar, xale yi feebar am ay rab, ay dëmm, ay mauvais esprit yu leen topp. Surtout nag gis ngeen liñ leen fi jot a taataanal lépp. Kon nag macha Allah, am na solo. Xam naa ñu bàyyi leen rek bu ñuy duggee li nga xam ne mooy Alaaji Thierno Moule, yaakaar naa li ci des moom moo koy détecté ba mu leer. Kon nag merci, restez connectés sur la TMS TV, télé bi leeral lépp lu nëbbu woon daal di làmbu njëriñ.